RFM Matin, 7h40, sunu gan Babacar Guèye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi nuyu Georges. Yow yaay président parti politique bi ñuy wax Dooleel Askan Wi, FIR, Front pour l'initiative républicaine, bokk ci ñi sos collectif des 49 candidats spoliés, candidats yi ñi dañ leen a sàkkal pexe ci parrainage yi ci élection présidentielle yi ñu jëgmal, tañ daje démb ak président Macky Sall gannaaw bataaxal bi ngeen ko yónnee woon ngir ngeen ni li ko yoon may ci ñu fexe tàmbaliwaat parrainage bi, mu def ko. Ndaje ma, wax dëgg Yàlla, laaj wu njëkk bi mooy ndax finalement ndaje wu am njariñ la, gan solo ngeen koy jox gannaaw ba ngeen gisee ak Macky?
Waaw Babacar, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di la gërëm aussi ci prier bi nga xam ni prier nga ñu ko fii tey, di rafetlu aussi sa taxawaay ci langue presse, di nuyu Georges bu baax a baax aussi. Waaw, ndaje bi am na solo trop, amal nañu njariñ trop. Loolu nag ci ñaari fànn lañ koy féetale. Benn fànn bi mooy ñun ñoo bindoon président Macky Sall, wax ko situation bi nga xam ni collectif bi nga xam ni man mi ci laa bokk, di administrateur groupe WhatsApp bi sax. Collectif boobu bindoon président Macky Sall, sàkku mu indi ay tontu, sàkku moom mi nga xam ni mooy clé de voûte, mooy fa li ñuy wax cëppaandaw ga. Du ma ni fa mbaxane doone benn, ndax foofu feneen la, mais ca cëppaandaw ga, sàkku mu wax ci. Tontu bi nag yéex na, mais daniñu prier naa leen, invité naa leen ngeen ñëw fekk si ma présidence, ñu waxtaane mbir mi. Yónneewuñu bataaxal, mais daf ñoo prier. Ci prier boobu nag, am ñu ne ñoom bataaxal lañ doon xaar, yéex na. Am ñu ne ñoom dañoo préféré yabal délégation à la place que ñëpp dem, te loolu lañ mujj def, yabal délégation bi. Délégation bi nga xam ni jàpp na ni comme ñi nekk ci groupe bi yëpp, li ñu doon wut mooy nekk njiitu réew, li ñu doon wut mooy taxawu askan wi. Ñooñu tey, ki nga xam ni moom la ñu tànn pour mu jiite réew mi, su leen woowee, seen warugar mooy dem wuy ji. Moo tax délégation dem wuy ji, te wax dëgg Yàlla, la ñu fa jële njariñ kese la.
Loolu leen fa jële?
La ñu fa njëkk a jëlee mooy président dégluñu, xam ni lii ñuy wax kat tegu na ci ay firnde, tegu na ci dëgg. Li njëkk mooy, comme ni nga ko xamee, dañu dem parrainage 2019, mu nekk parrainage bu compliqué, mu nekk parrainage bi nga xam ni dañ ko contrôle bi dañ ko defoon ci rubrique yépp. Ñu jóge fa ñëw 2022, dialogue wax ni léegi dafa war a am benn discriminant, maanaam dafa war a am rubrique bi nga xam ni ca la ñuy caler candidat bi, mais du nekk fépp. Bu dee tur bi, sant bi, date carte, numéro carte électeur bi, numéro carte nationale d'identité bi, ñu tegoon ci taille, ñu ne boo juumee ci taille bi, éliminé nañ la, mais yeneen yi boo ci juum, erreur matérielle, mën nga corriger. Bii yoon ñu indi date de fin de validité, maanaam waxtu wi nga xam ni ci la sa carte d'identité di périmé, ca lay jeex. Ñu ne waxtu woowu kat, bu fekkee da nga ci juum ca na ngay bindee, yow bokkatoo, kenn dootu la saytu. Ñu gis ni ñi nga xam ni dañ leen a dàq yépp, dañoo saytu rubrique yépp, te loolu yoon nanguwu ko. Arrêté ministériel bi mooy article 4 arrêté bi dani fànn wa nga xam ni ca la ñu mën a dàqe candidat bi, fànn wa nga xam ni ca la ñu ko mën a ni yow kat mënoo indiwaat parrainage, mooy rek bu juumee ci waxtu wa nga xam ni ca la carte d'identité di jeex. Bu juumee ci tur bi, mën na soppi su.